Yow Adji Sarr, yow laay waxal. Tey Sénégal bu tàkkee, na la leer ni yow yaa ko taal. Tey bépp bakkan bu fi dee wala mu rot fi, na la leer ni yow Adji Sarr, yow yaa ko rotal. Yow Adji, tax nga tey ma rusa doon jigéen. Yow Adji, lan moo la war a mën a jalal tey nga mën a hypothéquer avenir u Sénégal ak avenir u Afrique? Président Ousmane Sonko bi nga xam ne tey dafa wane dëgg, taxaw temb ne day jàkkaarloo ñii nga xam ne lépp lu ñu dal ñoom ñoo ñu ko teg. Yow Adji Sarr, en tant que jigéen, xale bu ndaw am sa avenir ci sa kanam, lan moo la war a mën a jaral tey ngay hypothéquer avenir u Sénégal? Adji, man jigéen laa, wante yow tax nga tey ma rusa doon jigéen. Yow Adji, bu fekkee ni tey am nga ay mbokk, na la leer ni gàkkal nga sa askan yëpp. Yow Adji, bu fekkee ni am nga doom wala ëllëg yaakaar nga am doom, xamal ni sa doom googu wutal nga ko way bu dul fay. Yow Adji, képp ku bokk ci sa askan rus na ndax sa jëfu tey. Na la leer ni nag di nga bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy lim histoire bu triste bu Sénégal, dinañ la ci boole. Tu es rentré tristement dans l'histoire, Adji, te na la leer ni xale bu ndaw hypothéquer sa avenir pour ñoo xam ne jaruñu ko, ndax xaalis, ndax lan, ndax tey nga jaay sa ngor, jigéenu Sénégal yëpp nga gàkkal leen. Yal nañu Yàlla atte ak yow. Di leen wax rek ni président Ousmane Sonko du ku ñuy fawee. Président Ousmane Sonko du ku nga xam ne dañ koy bàyyi ñu koy faagaagal si noonu. Ñun patriotes yi dañoo taxaw temb, te bu leen yeboo ngeen xam ne balaa ngeen a jaar ci kaw président Ousmane Sonko, ngeen jaar suñu kaw. Li may daaneelee nag mooy lii jigéen la ñu utiliser pour xeex président Ousmane Sonko. Na leen leer ni ay jigéen ñoo koy xeex, ñun ñoo koy xeex, ñun waa jigéenu Pastef, ba ngeen xam ni fii Sénégal rangooñu baadoo la dootu fi sim cere buur. Yow Adji nag, na la leer ni ëllëg dinañ la takk dugal la si sa bàmmeel, te sa ay jëf kese moo la fay fekk. Yal nañu Yàlla àtte ak yow. Président Ousmane Sonko, na la leer ni ñun patriotes yi tey lañ la gën a féddali suñu kóllëre, suñu wóolute, te nga xam ni foo nekk dinañ la gunge, combat boo nekk dinañ la ko gunge. Mu leer leen ni même si vous enfermez président Ousmane Sonko, des milliers et des milliers de Ousmane Sonko sont nés ici au Sénégal et partout en Afrique. Et ce vent de renouveau, cette révolution qui est née, personne ne peut l'empêcher. Wassalam.
Waaw, ñu ngi fii ci Milan di ñaxtu. Baye Ndaw, Baye Ndaw, nga ne ay martu la te après nga comprendre yow ak sa capot, yéen xamagu leen fi Sénégal lu fi riir. Ousmane Sonko li ñu jaral, projet Ousmane Sonko li ñu jaral, daañu ci def lu ñu mën ñaxtu ko. Waxal, waxal ki la yilif, mu wax ki ko yilif, mu wax ki ko yilif, ne ko na Macky comprendre, bàyyi opposant yi muy tëj, wala bu leen tëj, leen tëj leen ci yoon, parce que ñii ñëpp bari seen liggéey lañ bàyyi. Gis nga journaliste tubaab yaa ngi nii, opinion internationale. Ablaye Weye mu ngi nii.
Waaw, maa ngi nii de Milan. Alors loolu de ca xam naa boo jógee fii dagg billet ñëw Sénégal laa def moom kay, mu dem wala ma dem rek, ñaar yooyu fi waaye moom duñ bokk nekk ci réew.
Góor ak jigéen ñëpp a ñëw.
Dicevo Di Maio, che tutti dicevano che faceva il politico di turno.